Maa ngi la ko doon masawu léegi ci génn bi nga génn ginnaaw bi nga xamee ni itam teg nañ la loxo, nga dellusiwaat ci anam yi ñu la tegee loxo, ci nañ lañ la jàppee.
Waaw, jàpp bi moom xaw na doy waar, xaw na doy waar trop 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 sax.
Ci naka?
Waaw, le premier juin. Le premier juin dafa mel ne su ma juumul lañ tëj président Ousmane Sonko 2 ans yi. Léegi bañ ko attee ba ni léegi maanaam dañ koy dóor 2 ans yi. Léegi si bëccëg gi daal laay soog a yëg ni sax ni Sonko atte nañ ko ba tëj ko 2 ans. Léegi nag dëkk bi maanaam dëkk bi amoon ay yëngu-yëngu. Yëmbal tamit amoon ay yëngu-yëngu. Léegi gaa yaa ngi yëngal, mais nekk naa maa ngi sama biir gàlle, génnu ma. Maa ngi toog ci samay wetu waajur. Léegi ba ma toogee ba ay 18 heures jàpp 19 heures, léegi am benn police bu ma woo boo xam ne xamante nañ bu baax. Te it ma ji ko teraanga. Dëgg la nag, ndax man cag-cag laa yor, dama ko daan yóbbu livraison lu bari. Ba ma woowee nag ni ma Seex bi, ma ne ko waaw, mu ni ma foo nekk? Ma ne ko man maa ngi nii si biir kër gi. Mu ni ma ana machine bi? Ma ne ko machine baa ngi nii. Mu ni ma taalal nga ñëw si station bi am loo ma yóbbul.
Moom policier bi.
Moom policier bi si boppam. Ma ne ko loolu moom dina xaw a yéeme de, dina xaw a doy waar de. Mu ni ma taalal rek, sa sécurité maa ko yor. Taalal rek nga ñëw. Man tamit nag ma jug rek ni bëreet, tàggoowu ma, te booba maa ngi sama néegu yaay. Boobu sama yaay ngi tëdd na le, man maa ngi tëdd nii ak sama benn grand frère. Léegi ma ni bëreet jóg ñëw taal machine bi, tàggoowu ma sax, romb naa sama papa sax ci buntu kër gi. Ni bëreet taal machine bi ñëw ba ci station bi, fekk naa fa policier yi, ñoom ñëpp ñu taxaw, te ñoom ñëpp xam nañ ma. Man ñëw naa ba si ñoom sax, ñu ma Seex bi loo fiy def ba heure bii, xam nga. Léegi ma ni leen man de Médoune moo ma woo, moom anamu sax moom. Ñu ma fii la taxawoon léegi. Ma woo ko téléphone, ni ko yow yaa ma woo, man ñëw naa ba ci station bi, fan nga ne? Mu ni ma gesul sa gauche, man maa ngi foofu maanaam si oto goylet bi.
Waaw.
Léegi ma dawal, ma taalaat machine bi, dawal ba ci moom, fekk naa fa commandant, fekk naa fa commissaire. Mais tamit foofu sama xel xaw na ñaaw parce que commandant ba ma xoolee.
Lu tax sa xel ñaaw? Loo gis ba sa xel ñaaw?
Waaw, parce que booba maanaam ba ma ñëwee ba ci oto bi, ñi ngi jàpp ñi ñi dugal ci biir oto bi.
Waaw.
Mais commandant ba ma xoolee ba siggi ba xool ma, dafa muuñ, dafa muuñ. Mais booba nag sama xel am na ci lu mu dem, mais tamit maanaam diiraa bi mu dem ak bi mu ñëwaatee dafa gaaw. Maanaam parce que dama ni non, xëy na li ma yaakaar de, li ma sama xel jox de, jàpp naa ni amul.
Boobu loo xalaatoon?
Parce que booba comme nii rek, parce que maanaam dama xalaat ni ñii nii est-ce que maanaam nekkul ni ñoom dañoo pare ngir jàpp ma. Mais après lu gaaw rek maanaam sama xel ñëwaat na. Léegi ma ni non non, loolu léegi mën naa bàyyi li may xalaat daal. Léegi commandant ba ma xoolee muuñ, police bi ma woo ci boppam yéeg si ginnaaw machine bi daal di ree moom tamit, daal di ma ñu dem police ba. Léegi man maa dawal machine bi, man sama jëm bopp maa dawal moto bi dem ba police ba.
Waaw.
Ba ma ñëwee di ko waaj a gaare ci buntu police bi, mu ni ma non, jëru ko, mën nga dugg ci biir. Man maa dugal machine bi ba si biir police bi.
Ban police la?
Police Yëmbal.
D'accord.
Police Yëmbal. Maa ñëw gaare machine bi, beeke ko, tëj direction bi. Moom jiitu na ma si kaw poste bi, man ma ñëw ba si poste bi, mu jàpp sama loxo ni ma da nga doon manifester, gis naa la, maanaam gis naa la ngay manifester fii, mënoo leen def lu ñu ump, mënoo leen def lu ñu réer. Man tamit nag ay ree jàpp ma, ma muñ ko rek taxaw, ñu jël sama téléphone vérifier xool. Ma ni leen téléphone baa ngi noonu, da ngeen xool ba sonn rek, mais doo leen ci gis lenn loo xam ni de nduru naag loo xam ni maanaam kii politicien la. Mais nag ma léegi foofu tamit ma xaw a jaaxle. Léegi après maanaam si la ñu simi yaramu neen, jël ñu avant sama mbokk yi di ñëw sax, fët fët yóbbu nañ ñu maanaam ci bureau accident bi, maanaam tapeel ñu. Léegi nag maanaam ci loolu li ma gën a marqué rek mooy que ni maanaam sama Seex mi ngi ci naroon a boole. Parce que Waaw, man Seex laa.
Sa Seex yow? D'accord.
Parce que ba ma jàppee ba woo ma, ba ma woowee après man génn naa, mais sama yaay xelam ñaaw na. Léegi Assane tamit si lañ ko woowaatee comme
Mais mais yow biñ lay woo sa néegu yaay lañ la fekk?
Waaw. Booba maa ngi booba maa ngi Booba maa ngi manipuler téléphone bi, nekk ci TikTok bi di manipuler.
Ak téléphone lañ la woowee nga dem wuti. D'accord, eggali.
Léegi ba ma woowee nag maanaam laa dem, mais li ma gën a marqué comme ni ma la ko waxee sànq mooy ba ma woowee ba ma génn ba ñëw ba mu récupéré ma, dafa woo sama Seex.
Wax ko lan?
Maanaam comme loolu, comme li ma wax rek, ñëwal nga am livraison boo ma yóbbul. Sama Seex tamit xamul tamit ni mu demee, mu nar a génn. Sama yaay moo ko dab ci buntu kër gi, téye ko ni ko yow foo jëm? Léegi si la ko expliqué sama yaay ni ko yow kii lim la woowee de, loolu la woowee, loolu la woowee Ousseynou May ma nga nee dem na. Léegi nag après maanaam si la ñu simmi comme ni ma la ko waxee, ñu yóbbu ñu si accident bi. Ñu toog bureau accident, ñu tapeel ñu accident bi tamit. Ba ma laajee, ma ne ko ah, Médoune de nee na daf ma gis may manifester, ma nekkoon ci ful bi yor carton molotov. Munu ma ah kon yaa munu ma kon yaa yoroon carton molotov fi. Ma ne ko ah, ci li mu wax. Ma ne ko léegi de bëgg naa ngeen won ma vidéo yi, wax ma li maanaam li ngeen may toppee.
Maanaam lii la, maanaam dama soxla ay preuve, mais nag joxuñu ma preuve yi. Léegi après ñu ni ma waaw, ñu ni ma après dañ leen di bàyyi, wax ay wax ni leen maanaam dañ leen fi téye rek, bu manifestation yi jeexee moom dañ leen di bàyyi.
Wanuñu la photo ni vidéo.
Man nag mosuma woon a gëm ni sax, ndax garde à vue foofu def naa police Yëmbal bi, def naa fa 11 jours.
Ci garde à vue.
Garde à vue 11 jours, 11 jours yoo xam ni te xam nga kenn ku ne xam na luy garde à vue. Garde à vue maanaam ni mu méttee, dem kaso sax dakaa gën. Parce que man demoon naa ba ci biir sax, demoon naa ba ci biir di saalit naan lii ñu yóbbu woon ma kaso sax gën. Maanaam parce que douche yi, boo bëggee dem toilette tamit si koro yi ngay tëdd, maanaam amoo tamit maanaam loo xam ne maanaam amoo maanaam si leen loo jàpp loo xam ne lu dëgër la. Tamit mu metti trop, ndax demoon naa sax ba di ko wax policiers yi naan leen carrément lii de ngeen yóbboo ñu kaso sax gën. Ba jour bi ñu procureur bi ñëw naan defal leen seen bagage yi, fajar fajar leen da leen di defeere. Mais est-ce que yéen mës ngeen a gis ku ñuy defeere muy kontaan? Ñun bañ ñu waxee ni da leen defeere, dañoo ànd ak mbégte, dañoo zibilé.
Lu tax?
Parce que li tax ñu zibilé, parce que liñ dund foofu te it maanaam tolloon nañ foo xam ne dañ ñi ñii de toppewuñu dara, bu ñuy dem tribunal de juge bi duñu bàyyi.
Lu tax?
Ba si sama cas bi sax ña ma nekkaloon de dañ ni ma yow de yow boo àggee boo expliqué lii juge bi de jàpp naa ni amul leneen lu mu la siy tegal lu dul ñibbi. Léegi nag bañ demee tribunal, Yàlla def ma am retour. Léegi ma am sama premier retour de parquet, ma def ko police Thiaroye. Léegi ba ma ñëwee police Thiaroye, xëy naa ñu delloowaat ñu tribunal, ma nekkaat fa. Léegi après amaat retour de parquet, ñu delloowaat ma police Géejawaay. Léegi ma nekk police Géejawaay tamit nekk bu doy waar, ndax tamit dañ maanaam dañ ma fa yóbbu boole ma ak ay yeneen nit ñoo xam ni sax am na ñoo xam ne sax ñoo maanaam jàppewul leen sax ay manifestants, ay yeneen problème. Nekkin ba tamit fanaan ba guddi googu tamit maanaam doonoon guddi gu metti, guddi gu tar. Mais tamit lépp rek maanaam bu ma ko wékkoon ci loxoy borom bi rek, ni lépp lu am rek man maanaam sama borom la soob. Ba tax na nag léegi bañ maanaam ba ma ñëwaatee léegi juge bi entendre ma, woo ma. Ba ma woowee laaj ma, ma expliqué ko. Mais si biir explication ba ma ko expliqué ba pare ak ni ma ASP bi jàppee lépp, maanaam li ma njëkk a laaj, waa ASP la, ASP la, ASP la, ASP la, police Yëmbal la nekk, ASP la.
Donc yow ASP moo la jàpp. Ki la woo téléphone ak ki manipulé ay ASP la. D'accord.
Léegi ba ma laajee après juge bi ni ma maanaam ba ma waxee ba pare juge bi ni ma yow yàgg waa ji da ngeen mës a am problème. Ma ne ko ah waa ji de teraanga laa ko ji, parce que yàgg naa ko indi livraison su ma juumul daaf, ndax yàgg naa jël si ay carte d'identité, parce que moom bureau carte d'identité la nekk. Yàgg naa ko jël si daaf ay carte d'identité. Mu ni ma yow defoo ko dara, léegi yow mu taqal la lii. Ma ne ko ah nii de la demee. Mu ni ma kon léegi loolu lan la si jublu? Ma ne ko mais ah man de si sama xel mu gàtt li ma jox, man dama jàpp ni kii moom garaat la bëgg. Man ci li ma jàpp quoi, maanaam sama xel ma gàtt man dama jàpp ni kii maanaam lii nii mu def nii de maanaam am garaat, maanaam bëgg garaat moo ko ci dugal. Te it ak maanaam déferment bi, xam nga xaalis bi leen di jox, yooyu yëpp tamit maanaam da si doon jeu, yooyu yëpp da si doon jeu. Mais tamit comme ni ma la ko waxee sàng rek, man jàpp ma woon ni kaso dina ci am ba ma ciy tëdd 8 mois, parce que man jàpp ma woon loolu. Parce que man jàpp naa ni man lii ñu ma jàppee nii ak tooñ bi ñu ma tooñ nii indi ma fii, man jàppoon naa ni yow maanaam tribunal du ma fa sax fanaan. Léegi nag ma am retour à parquet, jàppante police yi, dem fa soo police bu ne, parce que police Pikine fanaan naa fa, police Thiaroye fanaan naa fa, police Guédiawaye tamit fanaan naa fa, police Parcelles fanaan naa fa.
Kon wër nga police su banlieue yépp.
Fépp laa wër, fépp foo xalaat rek dem naa fa, foo xalaat rek moom dem naa fa. Parce que comme ni ma la ko waxee rek moo tax ma ni dem naa ba ci biir ni carrément de lii de ñu yóbboon kaso sax gën. Parce que maanaam da ngay sonn, parce que yow maanaam da ngay imaginer yow bu lay génnee yow da ngay mel na maanaam délinquant, da ngay mel na reykatu nit, maanaam ni lay encadré ak ni lay takkalee el yi, maanaam ak ni ñuy téye seen maanaam seen goon yi, maanaam yow day mel ne ni maanaam yow maanaam criminel nga quoi.
D'accord.
Maanaam daal dafa bizarre, dafa bizarre. Léegi ak ni lay encadré ak ni lay toppee, teg la soog, teg la pressing, mel na koo xam ne yow maanaam yow man dem naa ba benn instant sax man am na benn police boo xam ne maa ngi ko doon wax, su ma jumul police Pikine la.
Loo ko wax?
Nee naa ko ni ko yow yéen xanaa léegi maanaam Sonko mi ngeen doon wër, maanaam léegi maanaam li ngeen ko doon toppee lépp da ngeen ko bëgg a retourner si man. Léegi mu ree ma ni ma léegi yow lu tax nga wax lii? Ma ne ko maanaam damaa xam ni maanaam ni ma sonnee nii ak maanaam ni ngeen may pamti pamtee nii, maanaam dafa mel na ni maanaam man dama xuus si biir politique, te Yàlla xam na ni xawma sax luy politique.
Mosoo politique?
Non, su ma xamee politique grâce à président Ousmane Sonko. Man su ma xamee politique, waaw, parce que comme ni ko xale yi di waxee rek, maanaam ñun dañ doon nelaw, ñun ay xale yu ndaw lañ, dañ doon nelaw, xamuñu dara nag lu bari maanaam fii ci réew mi.
Danga bokk ci parti Pastef?
Sonko nag moo ñu yee, Maanaam xamal ñu tamit, maanaam xamal ñu loo xam ne xamuñu ko woon, maanaam tamit maanaam loo xam ne nëbbu woon na lu bari, maanaam moo ko feeñal. Génne ko ba tey jii, maanaam ñu am gëm-gëmu topp lii nii, am nga maanaam am gëm-gëmu projet bii nii, maanaam amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am.
D'accord Ousseynou, dañu ñëwaat léegi ci comme ñu ngi yemoon ci retour de parquet yeeg ci yooyu. Xam naa dinañu ci dellu siwaat, ñu gën a xuus ci guddi gi nga xam ne def nga ko ci kasu beeg, ni nga ko jàngatee ba ni nga xam ne mu ne nañ la bàyyi. Coordonnateur bu Pastef commune Thiar Jidda, waaw, Jaxaay, muy Abdou Lahad Diop, yow tam ñu nuyuwaat la bu.